Spectateurs, c'était une promesse et la promesse est une dette. Et là, vous voyez, nous sommes dans l'installation. Donc, avant d'entrer dans le programme, avant de vous montrer donc la compétence, donc, voici le Lac Rose pour ceux qui suivaient de loin notre chaîne leader. Donc, on va pas rien faire sans aussi remercier nos caméramans. Asalaamaaleykum mbokku internet yi, yéen i safoo di dem suñu seen leader Bonaba TV. Tey nag ñoo ngi Lac Rose avec la chaîne des valeurs, la chaîne des grands événements, pour couvrir lépp li nga xam ne moom moo fi rallye bi nga xam ne rallye international, waa àdduna wingal képp bu ko seetaan ñu wàcc fi. Ñeneen ñi amuñu accès, am nañ accès, yéen it ci yem, parce que avec la chaîne leader di ngeen nekk fi ngeen di nekk, nekk au cœur du programme. Du ñu def dara lu dul ñu ka ànd ak suñu cadre, suñu caméraman. Donc Demba Gueye, ñu daal di ànd ak ci biti ak seen présentateur DJ Ñox, ñu xool rallye bi la nag la moo fi nekk. Kon gars yi, topp leen ma ci kanam.
Ndax man daanaka 2001 ba léegi maa ngi fi. Rallye bi keroog Paris Dakar bi moo ñu fi indi woon di jaay, doon jaay si ba Yàlla dogal ñu la lal fii. Keroog bi nga xamee ni arrivé Paris Dakar bi amoon na échoué, man maa waxoon ci RTS, non seen ba seen TV xam nga wala sa jóge woon ñoo fi ñëwoon, man maa waxoon, maa génnoon télé, ma ne ganaar yi
Chose qui devrait même pas se passer. Affaire yi waroon na gars yi gis si seen côté, ñàkk a gis si seen bopp ba gars yi man peut-être d'après li ma dégg extrême yi du mbootaay bu ndaw, mbootaay c'est des milliardaires, parce que c'est des milliardaires. On devrait faire donnant donnant, parce que ñoom lu ñu yor dañuy soxla, mais ñoom tam dañoo soxla seen koom, ñu am lu ñu fi bàyyi ñu defar rek soo xoolee nag.
Donc wax dëgg Yàlla waroon nañoo gis suñu bopp ci rallye bu amee, waroon nañoo gis suñu bopp. Waaw, daanaka man mi tey jii bi ma fi ñëwee, daanaka xëy na fekk naa fi Palal, fekk naa fi Salim, fekk naa fi vraiment ñoom rek laa fi fekk sax daanaka. Waaw, ñi ci des man fi la ñu fekk. Waaw, yàgg na ma restaurant Maman Aïcha 2001 laa fi ñëw. Waaw, donc war nañoo am benn cofeel sax wala benn sentiment sax ci rallye bi, ndax rallye bi bi mu demee dañ doon jooy parce que dañoo amoon tàng xol, mais bi
On développe avec Aar Lac Rose, avec nos moyens de bord, mais je pensais que peut-être si y avait nécessité d'information yëpp ñu war a am, ñu am ko, xam rallye bi naka la fi duggee, lan la fiy def, lan la soxla, est-ce que lim soxla am na fi, est-ce que jar na mu koy jéegaane. Mais ci biir, si je ne me suis pas trompé, am na lu bëri lu waa rallye bi ñi ko organiser fii di dem jéegaane, te am na ñu ko mën fii. Te loolu noonu ci aspect économique du jaar. Waaw, am na ñu bëri dem jënd ay bagages nii ay.
Waaw, dama leen dénk rek, bu ñuy waxtaan nañu waxtaan ci base bi, waxtaan au niveau de si suuf, waaye bu ñu xëyee rek affaire bi jóge ci kaw ñëw, loolu dafay am lu muy wàññi ci ñun daal. Waaw, ako 2012. Waaw, mais terewul woon bàyyi ma sama restaurant, ndax restaurant bi moo jiitu, ndax député mën na jeex, député bu jeexee, ah, waaye restaurant bi du jeex ndax maa ko moom. Waaw, ndax 2001 laa ñëw am ko, yàgg na. Donc député mën na jeex, mbubb la, mbubb bi ngay sol rek. Waaw, boo léegi mën nga ko summi, waaye restaurant bi du jeex. Moom laa xalaatoon, moo taxoon mosuma bàyyi sama restaurant. Waaw, dama daan xëy assemblée, mais damay ñëw fii. Waaw, mais chaque jour aussi ñiy liggéey ñu ngi fii di liggéey. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Comme niñ leen ko waxee woon léegi, donc ci rallye bi du ñu def dara lu dul ñu daal di dugg ci biir Lac Rose, xool naka la leen impacté, naka lañ ko dundee jaaykat yi, ndax ñu ci gis seen bopp wala gisaguñ ci seen bopp. Kon suivez-nous avec la chaîne des leaders Bonaba TV. Kon gars yi, topp leen ñu.
Nekk fii si Lac Rose, artiste peintre la quoi, ay tableau laa liggéey quoi, tableau d'art. Waaw, ñun ñu ngi nii ay artistes lañu, mais ñu ngi toog rallye bi boobu ba léegi ñu ngi koy waajal pendant ay un mois yooyu noonu, mais ñu ngi exposé suñuy affaire, suñuy produit, ñu ngi liggéey boobu ba léegi di xaar, mais tamit gisaguñu dara quoi.
Gisaguñu dara, mais nag ñu ngi sant Yàlla. Peut-être xam naa rallye bi fii ak ay dimanche noonu, peut-être tubaab yi dinañ génn quoi, xam nga, mais boobu ba léegi.
Alhamdulilah, waa ñoo ngi nii Sel di Lac kii rallye bi moom alhamdulilah, tane na tanewul daal, mais gars yi am na ñu si gis seen bopp, am na ñu si gisul seen bopp. Xam nga rek lépp mënul bokk yem daal, mais xaw nañoo kii tuuti daal, neex nañu tuuti, mais bu waroon noonu gën a neex ñu dem dugg seetaan yooyu noonu, jël suñu temps, mais xam nga tubaab bi dañoo.
Mun naa ne yàqu ko quoi, yàqu ko, parce que lii doo xoolee daf ñu gën a may buzz sax laay wax, parce que nit jugee dëkkam, jugee extérieur, ñëw sa dëkk di fa am benn affaire bu mu fiy def, daanaka loolu ab yokkute la. Kenn ku si nekk war yaa ngi ñaan Yàlla loolu. Mais période bii nag, xam nga, daa nekk période bi nga xamante ne tamit, xam nga, waaw, sénégalais tamit dañ dem ñëw, surtout weekend bi nii dañ fiy fees dell, hôtel yi tamit day fees dell. Waaw, ñun ñëpp ku ne gis sa bopp tamit, parce que ñun tamit day jaay ay accessoires yu jigéen, ay deux pièces, ay short yu góor pour, xam nga, xale jigéen ñi quoi, parce que fii dafa am ay piscine tamit quoi. Loolu moom tey moom gisuñu ko quoi, mais sant Yàlla quoi, sant Yàlla tamit, sant Yàlla bu wér.
Ba léegi moom Lac Rose man mën naa wax ni ñoo ko moom, mais xamuñu ko, parce que njariñ bi du ñun ñoo ko xam, comme ça ñi fi dëkkul ñoo ko xam. Presque ñoom ñoo ko moom sax. Hôtel yi fi nekk presque waa dëkk bi amuñu ci dara, bariwu fi daal. Ñun ko dañoo comprendre woon, mais instant yi ñoo ngi commencé comprendre nañ bu baax. Dinañ xool nuñ koy orienté, xool nu ñuy lijjantee Lac Rose bi ba ñun daal ñu téye ci suñu loxo daal waa dëkk bi bu baax, incha Allah. Dénk leen daal ñu réglé, parce que été bi gars yi dañuy soxla Lac Rose, parce que Lac Rose dafa nekk loo xam ne Yàlla ñun dañ koo dénk, mais ñun ñu fi dëkk ñun xamuñu ko. Gars yu bari dañ fiy ñëw, Lac Rose dafa siiw, dafa siiw tellement. Ñu def nànk, bàyyi agression yooyu noonu, ñu correct, ñëw foo ci jàmm. Été bi moom yàggul, yàggul, yàgg na, ñu nekk ci jàmm. Ah, maa ngi leen tàggatoo, Yàlla na télé bi réussir. Alhamdulilah, ku ne gis ci sa bopp, Yàlla defal leen li ngeen bëgg bu baax.